Asalaamaaleykum jabar góor gi, na ngeen def? Naka ngoon bi? Yéena ngi am jàmm? Nuyu naa leen yéen ñépp nag.
Salaam salaam sama gaay yi, maa ngi leen di ziar yéen ñépp. Cat ba cat, Momo Kan, yow laa fekk ci buntu bi de ak 86 95 36. Maa ngi leen di ziar yéen ñépp. Bon, tey nag dañuy ñëwaat ci suñu série bi nga xamante ni suñu idole la, ñun ñëpp dañ koy suivre, ñu di ci jëlee aussi ay leçons yu am importance. Dama indi nag benn débat, maanaam benn laaj mu bëggoon ñun ñëpp ñu participer ci, muy kani entre Issa ak Ma Anta. Xam nga dañu déglu ci seeni biir wax, Ma Anta daf ko questionné, xamal ko ni mbaa nekkul ni sa jabar moo tax, maanaam daf ko wax que ni mbaadu dangay fase sa jabar ngir takk ma. Issa ni ko noonu. Te bu ñu xoolee lool moo tax mu bëgg a takk Ma Anta, ndax dafa ñëw bëgg a fase jabaram ngir takk Ma Anta. Léegi dafa bari nag fii nii, dafa bari fii nii am ñu koy def, suñu góor ñu koy def, muy takk jigéen, maanaam fase jigéen takk jigéen. Ma bëggoon nañu génne ñu waxtaan ci, parce que loolu c'est pas bon, c'est pas bon. Te Maam Anta su fekkee ni dafa war a dugg ci sëy bi, nañu wax ndax dafa war a dugg wala dafa war a bañ, warul dugg wala dafa war a dugg. Man sama xalaat bu gàtt mooy que warul dugg, parce que kii nii ba tey waxagu ko dëgg de, ba tey waxagu ko ni nga xamante ni si moom la demee problème bi fi mu démarré, waxagu ko dara ba tey, encore mu ngi fen rek di dem. Ok, parce que man li ma gis, li ma remarqué moom mooy que dafa bëgg a fase jabaram takk jigéen, moom loolu def. Loolu na su fekkee ni c'est vrai, nañu dugg ñun ñëpp ñu waxtaan ci, voilà.
Waaw, salaam Anita, man ko yaa ngi dugg fa am solo nag. Tey da indi nga débat bu am solo. Waaw, j'espère que gars yi dinañ génn ñu yaatal ko ba mu yaatu, ba mu leer.
Sista Anita, ce débat boobu dégloo rek am na réponse directe. Bon, à mon avis personnel, parce que man je vais pas concevoir bu ma demee ba jëlee décision di indi sa morom, dafa am li manqué si yow. Moo tax ñu ne jigéen dafa nekk loo xamante ne rôle, surtout lu jëm sa diggante ak sa jëkkër, vous avez une relation très sensible. Parce que man tamit mënuma nekk sa borom kër, mooy ñëw si kër gi du ma am bànneex chaque fois. Bon, mooy loolu, su ma ñëwee sama xol, maanaam su saa yu ma duggee ci kër gi rek, je suis ailleurs, dafay mel ni feneen laa ñëw. Donc du coup je ne peux pas concevoir de cela. Moo waral góor ñi naan jigéen jigéenee garabam. Donc jigéen da nga war a xam nooy téye sa jëkkër, jigéen da nga war a xam nooy waxee ak sa jëkkër, jigéen da nga war a xam nooy comporter ak sa jëkkër, jigéen da nga war a xam sa jëkkër mooy, da nga war a xam ne mooy sa, maanaam mooy sa kilifa. Gis nga loolu bu xasee ba am, la plupart, même si keneen ki ñëw, yow sa place tu le gardes toujours. Nit mënul ñëw ba di ko jëlee si yow. Pan man, à mon avis personnel am.
Waaw, li nga wax dëgg la. Dañu wax ni jigéen jigéen ay garabam ak jigéenam ak i góoram tamit. Dégg nga, gis nga yow, dafa am genre góor ñoo xamante ni si nii bu ñu xasee maanaam ba bëgg a def dara, kenn mënu leen a téye ba duñ ko def. Gis nga, am na genre góor ñoo xamante ni tamit kenn mënta dab seen bànneex. Loo dab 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 seen bànneex, du tee bu ñu génnee di def la leen neex. Dafa am ay góoram, dafa am tamit nag ay jigéen yoo xamante ni si nii maanaam duñu respecté seen jëkkër yi. Waaw, loolu moom nangu naa am na ay jigéenam, waaye aussi mën naa nangu ni am na ay góor ñoo xamante ni tamit de, xam nga, seen jabar yi dañuy sonn ci ñoom bay bëgg a dee, teewul bu ñu génnee di def la leen saf, la leen neex. Tamit nañ ci bàyyi xel, ndax Issa moom noonu jabaram dëgg la def na erreur, waaye gis nga ñëw na jégalu ko. Mais su ma gisee sa moroomu jigéen, damay toog ni la ah, man damaa bëgg a takk ñaareel, waaye tamit bu mu amaale occasion si li nga xamante ne si jabaram def na ko, mun xaaral ma amaale occasion sax fasewaale ko. Am na góor ñoo xamante ni si nii noonu la ñuy def.
Bari na fi, dañ ko fi gis di ko fi gisati. Waa kay. Da ngay gis ñaari góor ñoo xamante ne si nii du ñàkk a respecté seen jabar yi, mooy dañuy dem sa àll ba indi jëlee fa seen gel, dégg nga, ñoo indi ko sa peggi jabar. Te xam nga loolu manque de respect la. Tamit nañ ciy bàyyi xel, jigéen ñi ñu ngi def de, mais góor ñi tamit ñu ngi def de. Gis nga ni góor wala ni jigéen wala respecté jëkkëram, jëkkëram aussi noonu la wala respecté ku jigéen ki, ndax moom mi bàyyi ndeyam ak baayam ñëw ci kër gi nii, xam nga war nga ko mun a respecté si lépp la. Xoolal, da ngay gis genre góor ñoo xam bu ñuy takk ñaareel, da ngay xeexee rek ñu takk naa la ñaareel, au lieu ñu wax la ko, toog waxtaan ak yow. Loolu si respect la bokk. Tamit jigéen dañ koy jox respect, nañ ci bàyyi xel tamit. Dëgg la, am na sama genre jigéen ñoo, sama genre morom yoo xam ne yenn saa yi dañuy déconner, mais tamit day xoolaat leen seen bopp, seen bopp tamit. Issa moom duma mus a d'accord ci li nga xamante ni mu ngi koy bëgg a def, jamais de ma vie duma ci mus a d'accord.
Anita, maa jégal de, xam nga mbirum célibataire rek dafa demoon fóot, fóot, dafa demoon fóot, léegi laa pare. Voilà, sama retard bi looloo ko waral. Voilà Anita, man personnellement, man je le dis et je le répète, dama ne man su ma amee jigéen bi ma bëgg, jigéen boo xamante ni li ma ko teree mu de mu bàyyi, lu ma ko digal mu def, man jigéen jooju noonu duma tegal benn jigéen ci kawam. Déggoo ma de naan ji non, mais saa waay dara daaxul jàmm, dara daaxul jàmm. Déggoo ma de, man li may yàgg naa ko wax te loolu du tey. Dama ne su ma amee ki ma bëgg, ki ma yërëm, kiy dox ci samay ndigal, Yàlla xam na ne, Yàlla xam na ne xalaatuma ñaareel. Mais ma dugg ci kër gi mel ni damaa dugg ci nu mu tudd fan, nan laa xam nan laa koy waxee sax, dama dugg kër jàmbur, sama kër ma doon fa gan. Boobaa du ma tàggoo sax, damay dem, damay jug ndànk ci suuf, dem lijjanti sa benn morom ñëw teg. Bu kook tamit réglewul, jug ndànk indaat beneen morom ñëw teg. Man moom mooy loolu, amul stress, du ma la bàyyi, mais indil say morom di ko teg. Waaw, bu boobaa doo si mun dara. Man de sama tàgg ñaareel ci looloo koy waral. Loolu je le dis et réitère, loolu amul leneen. Man noonu laay doxee de.
Ah, gis nga de, ñoo ngi nii de, ñoo ngi nii, demuñu fenn. Xam naa temps bi rek amuñu taan moo tax amuñu jot. Waaw, ñëpp mooy ci jàmm kay, yoona yaa ngi ci jàmm, sant Yàlla bu weer. Waaw, kii sista Anita lu mu wax tamit dëgg la de. Sono man tamit duma gaaw a dugg ci sëy bi ndaxte dara leerul. Waaw. Asalaamaaleykum jabar góor gi, na ngeen def? Naka suba si? Yéen a ngi am jàmm? Nuyul naa leen yéen ñépp, jox naa leen seen wàccuwaay. Waaw, ça va bien? Naka liggéey bi? Ça va? Ah, li nga wax moom dëgg la de, il faut ñu toppatoo suñu jëkkër yi, suñu jëkkër yi tamit ñu toppatoo ñu. Loolu kese, confiance tamit su amee diggante góor ak jigéen moom, mariage bi war na dem normal. Confiance su amul rek, mariage bi du dem normal. Loolu moom il faut ñu xoolaat, ñun jigéen ñi ñu xoolaat, góor yi tamit ñu xoolaat.
Ñu fekk si porte baa lay nuyu, borom 89 13 baa lay nuyu ba tey.